قل هو الله أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi déglu ak a seetaan Jim TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, waaye itam di leen yaatal ci seen jotaay bii nga xam ne mooy jotaayu Xam Sa Diina, ngeen si ànd ak seen mbokk Omar Mbaye. Ñu ngi ci waxtaan yi nga xam ne dañ leen koy indil ci wàllu tawxiid. Jotaay yi passé yëpp jot ngeen a dégg am solo gu tawxiid am solo ak i xeeti tawxiid yi. Niki noonu itam ñëw nañu ak yéen ci bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, ñu xamle ko. Ba si jotaay bu mujj bi ñu ngi doon leeral danje gi nga xam ne bokkaale danje na ko. Ñu ñëwoon ba ci ñeenteeli point bi, fi nga xamee ne Borom bi tabaraka wa taala dafa digaloon Yaxya ibn Zakariya, di doom ci Zakariya, am ay kàddu yoo xam ne da koy jottali banu Israil. Kàddu yooyu nag, kàddu gu njëkk ga moo doon na leen jaamu leen Yàlla, bu leen bokkaale ak Yàlla dara. Mu daal di joxe misaal ci kuy bokkaale nu muy mel. Ma joxoon leen misaal bi, moom laay gën a leeralaat tey. Ma ne misaal bi mooy waajoo xam ne dafa dem jënd ab taxi, bi mu noppee jox ko driver, daa di dëkkal driver bi ci këram, di ko jox ndékkee, di ko jox añ, di ko jox reer, ne ko boo dawalee nga ñëw wersi ma, nga ñëw indil ma. Waa ji moom lu mu dawal rek, xaalis bu mu am rek da koy dem joxi keneen, waaye du ko jox ki nga xam ne ni moom mooy njaatigeem. Ma ne safoor boobu mbaa dina yàgg ak njaatigeem? Driver boobu foog naa du yàgg foofu de. Driver boobu kenn du bëgg mu doon sa driver. Su ma ko dee misaal tam si dëkki kaw yi, dama leen di wax ne waa ji nga xam ne nawet dafa jot, asamaan si taw, mu jàpp surga. Bi mu jàppee surga, daa di jël peerub nag jox ko, jox ko machine, jox ko fu muy bay, jël aw jiwu jox ko, ne ko nag li ma soxla mooy ngay dem di xëy ci suma tool, sa añ mu ngi fi, sa reer mu ngi fi, sa ndékki mu ngi fi. Waa ji moom day añ ba suur, reer ba suur, ndékki ba suur, waaye ca tool yi keneen lay xëyee ak fasu njaatigeem mi wala ak nagi njaatigeem mi. Moom lay demee ci tool keneen di fa liggéey, du liggéey ci tool njaatigeem. Ma ne surga boobu du yàgg foofu, du yàgg ci kër njaatigeem, te itam kenn du bëgg kooku doon sab surga. Loolu moo tax bokkaale noonu la mel. Yàlla bi mu lay bind kenn yëgut, bi mu lay wërsëgal kenn yëgut, bi mu lay indi àdduna kenn yëgut. Tiraanga boo am moo la ko defal, loo am moom moo la ko jox. Yàlla nee na: "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Nee na lu ngeen am ci xéewal rek ci man Yàlla la jógee. Mu ne la jaamu ma, nga ne ko dinaa la jaamu kat, waaye foog ma boole si diw, wala foog ma boole ci nangam, wala foog ma cëral ci keneen leneen. Loolu mooy bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Loolu kenn gërëmut ko. Juróomeel bi ci liy wane ne bokkaale dafa danja, moo yonent bi alayhi salaatu wassalaam da doon compter ay bàkkaar yoo xam ne muubiqaat la ko tuddee, muy bàkkaar yoo xam ne day alag nit ki, ku koy def tuubuloo ba faatu sa, loolu daf lay alag. Waaye lu ngeen foog ne moom la yonent bi di njëkk a compter ci bàkkaar yooyu? Ndax sàcc lay njëkk a compter? Ndax njaalo lay njëkk a compter? Ndax naan sàngara lay njëkk a compter? Dëgg la, yii yëpp bàkkaar lañ, baaxut. Waaye yonent bi njëkkeewu ko. Dafa ne: "Ijtanibu sab'al mubiqaat", wattandeku leen juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne day alag ki koy def. Qiila: "Ya rasulallah, wa ma hun?" Saxaaba yi ne ko: "Mooy yan?" Lam njëkk a tudd mooy ashirku billah, bokkaaleeg Yàlla. Xoolal, bàyyi na fi njobeer, bàyyi na fi sàcc, bàyyi na fi naan sàngara, bàyyi na fi njaalo. Lam njëkk a tudd mooy ashirku billah, bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu da lay wan ne bokkaale dafa danje. Yonent bi juróom-ñaari bàkkaar yii day alage, waaye shirk la njëkk a tudd. Kon loolu da lay wan ne shirk lu garaaw la. Juróom-benneel bi ci li lay wan ne la shirk dafa danja, dafa garaaw, moo yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, ba muy ñaan Yàlla, ba mu ñaanee ñaan gu njëkk ga, te mooy mu am jàmm. Xam nga, balaa ngay mën a jaamu Yàlla, da nga am jàmm. Noonu la ñëwee ci suratu Quraysh: "Falyabudu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf." Nit ki su amee sécurité, am lekk gu mu lekk, day tax mu mën a jaamu Yàlla subhanahu wa taala.
Yonent Yàlla Ibrahima nag, ba muy ñaan, dafa ne: "Rabbi ij'al haadha al balada amina." Yàlla, defal Màkka gi muy béréb boo xam ne day am sécurité bu baax a baax a baax. Waaw, dëkk bu am sécurité rek am na jàmm, am na ak dal, te itam lu ñu yóotu lu nekk danañ ko mën a am su boobaa. Loolu moo tax Ibrahima mu njëkkee foofu. Waaye lu mu ci teg ci ñaareelu ñaan gi, mu ne: "Wajnubni wa baniya an na'budal asnaam." Yàlla nag, maa ngi lay ñaan, man ak suma doom yi, maa ngi lay ñaan nga musal ñu ci jaamu xërëm. Jaamu xërëm mooy bokkaale. Xoolal li lay wan bokkaale nu mu garaawee. Ibrahima, ñaan gu njëkk gi, ñaareel bi lim ci teg mooy Yàlla musal ko moom ak doomam ak ay doomam si ñuy jaamu xërëm. Te xërëm, bul foog ne mooy bant bi nga taxawal nii rek, loolu rek mooy xërëm. Déedéet, romb na foofu. Dinañ ci ñëw ca kanam, insha Allahu tabaraka wa taala. Ab xabru buñ rob mën naa mujj nekk xërëm, mën naa mujj nekk xërëm. Ak ndombo gooy takk wala petaaw yooy takk mun naa mujj nekk xërëm. Xërëm dafa bari. Lépp loo teg place Yàlla rek, loolu xërëm la. Moom comme mooy taaxuut rek. Waaw, loo teg place Yàlla rek, yëgal ne loolu xërëm la. Kon Ibrahima dafa ñaan Yàlla musal ko ci jaamu xërëm. Loolu nag daf ñuy wan, bu fekkee yonent Yàlla Ibrahima mooy ragal moom ci boppam ak njabootam, te ay ak njabootam dooni yonent, kon ñun moom nan lañ war a def? Kon ñun ñoo war a gën a ragal. Kon juróom-ñaareel bi ci liy wane danja gu bokkaale danja ak garaaw gu mu garaaw, mooy bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala day waral tiitaange, day waral ragal, day yëkkati jàmm ci am réew. Bokkaale ak Yàlla, lii yëpp daf koy def. Day waral nit ki di tiit, day waral nit ki di ragal, day waral nit ki fu mu toog xelam du dal. Yàlla waxal boppam ci Alquran ne: "Sa nulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba bima ashraku." Yàlla nee na ñi may bokkaale man, di ma sàkkal moroom, di ma utal moroom, nee na ñooñu dinaa def ci seen xol yi ragal, dinaa def ci seen xol yi ragal. Te dinaa ko leeral ca kanam, insha Allahu tabaraka wa taala. Bu ma ñëwee ci melokaanu bokkaale yi, dinaa ko leeral. Léeg-léeg dañuy toog, am picc ñëw sa kër guddi, dal ci sa kaw tabax, daa di sab. Waa kër ga yëpp tiit, jaaxle, di jóg di dàq picc mi pour mu génn kër gi. Lu tax? Ndax ñu ne picc mi su dalee ci kër guddi, su fa sabee, borom kër gi dafay faatu. Subhanallah, picc lan la joteeg nit kuy faatu ak nit kuy dund? Lan la picc man si nit kuy faatu ak nit kuy dund? Lan la ci man? Lan la si yoonam nekk? Waaye gis nga, loolu yëpp ragal gi la. Kii bokkaale dana dem ba su génnee këram, su tasee góor day wàññeeku, ndax mu ne moom loolu baaxut si moom, moom tasee jigéen moo baax si moom. Tasee góor moo tax mu toon delluwaat këram, foo mu tukki bi mu doon def, ngir ne góor la taseet. Am na koo xam ne ngir ne jigéen la taseet mooy tax mu toon delluwaat këram. Loolu mooy li Yàlla wax nii, sooy bokkaaleeg Yàlla, lu ne ngay ragal, lu nekk doo ñemee dara, lu nekk rek da nga koy ragal. Loola bokkaale daf koy indi. Kon moo tax bokkaale dafa jar a wattandiku bu baax a baax. Mbokk yi, bokkaaleeg Yàlla subhanahu wa taala, maanaam dafa doonul am xel, xel mu set te sell warul nangu bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Xam nga lu tax? Kii bokkaale dafa bàyyi Yàlla mi nga xam ne moo ko bind, mu dem di jaamu moom moroomu mbindeefam ni moom. Loolu du am xel. Kii bokkaale, bi mu bàyyee Yàlla mi nga xam ne moo ko bind, moom mu dem di jaamu koo xam ne moromam la, ndax kooku itam mbindeef la ni moom, moom mu sëgg si kooku di ko jaamu. Loolu àndut sax ak am xel. Moo tax Yàlla fëgg na suñu xel ci Alquran, bàyyiloo ñu xel, fàttali ñu loolu. Yàlla nee na: "Inna alladina tad'uuna min dunillah ibadun amsalukum." Yàlla nee na: waaye lu tax ngeen may bokkaale? Ñi ngeen may booleet di wax ne ñii ñooy suma morom, ñooñu ay jaam lañ comme yéen, nekkuñ Yàlla. "Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum saadiqin." Yàlla mu ne woo leen leen, nañ leen may dara, nañ bind asamaan wala ñu bind suuf wala ñu may leen doom, nañ def li Yàlla di def, bu dee ñoom li ngeen leen toppee mën nañ ko. Ci beneen aaya Yàlla ne: "Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyama." Yàlla nee na ki gën a ñàkk xel daal mooy koo xam ne dafa topp keneen ku dul Yàlla di ko woo, te kooka muy woo mënu ko wuyu. Loolu yëpp dinaa si ñëw, incha Allah, gën koo leeral ci melokaani. Waaye ka muy woo mënu ko wuyu.
Nit ku nekk ci bàmmeel, boo jëloon sa loxo yi di ko tàllal, di ko ñaan, lum la mën a wuyu? Lan la la mënal ci say soxla? Yàlla nee na: wa hum an du'aihim ghafiluun. Ñooñu sax yëguñ ne yéen a ngi leen di ñaan. Comme li wax ci beneen aaya ne: in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum. Su ngeen leen wooyee, mënuñoo dégg ne woo ngeen leen. Walaw sami'u mastajaabu lakum. Even suñ ko déggoon, duñu leen mën a wuyu, mënuñ leen a may li nga xam ne moom ngeen bëgg, ñoom ñu may leen ko. Kon lu ngeen leen di jaamoo? Yàlla ne: wa ida xushira annaasu kaanu lahum aadaa wa kaanu bi ibadatihim kafirin. Te nee na bis buñ pangee nit ñi, ñooña dañuy nekk noon si ñoom. Te it nag yemut foofu, dañuy weddi ne yéen ñoom ngeen doon jaamu, dañ koy weddi. Ba tey Yàlla fëggaat suñu xel ci Alquran, mu ne: yaa ayyuha nnaas duriba mathalun fastami'u la. Mu ne yéen nit ñi, Yàlla nee na yéen nit ñi, kaay leen, maa ngi joxe exemple, kaay leen ngeen déglu suma exemple bi. Mu ne: inna alladina tad'uuna min dunillah, ñi ngeen di jaamu ñu dul Yàlla, ñi ngeen di jaamu, di leen yaakaar, di leen wóolu, Yàlla nee na: lan yaxluqu dhubaaban walaw ijtama'u lahu. Mu ne wenn weñ, weñ wuy naaw nii ci kaw, munuñ koo bind. Even ñoom ñëpp suñ dajee woon di dimbalante, use technologie beeg lépp, benn weñ mënuñ koo bind. Mu ne: wa in yaslubuhum dhubaabu shay'an la yastanqiduhu minhu. Nee na suñ téye woon dara sax, weñ nangu ko, duñ ko mën a nangu ci weñ wa. Léeg-léeg nga téye dara, weñ ñëw di la sonnal, di la sonnal, te mënoo si moom dara. Waaw, mu lay sonnal rek time bu nekk te doo mën si moom dara. Yàlla nee na: da'ufa taalib wal matlub. Mu ne ñaar ñi, ku gën a ñàkk solo? Weñ num ñàkkee solo, mu jëlal la dara, munoo koo nanguwaat ci moom, yow mi mu ko jëlal. Yéen ñaar, ku gën a ñàkk solo? Mooy yéen ñaar ñëpp mbindeef ngeen. Booy jox sa bopp, jox ko Yàlla. Booy jaamu, jaamul Yàlla. Booy wóolu, wóolul Yàlla. Booy yaakaar, yaakaaral Yàlla. Ndax keneen dafee nekkul ku man dara. Ñi fi nekk ñëpp mbindeef lañ comme yow. Borom bi fëggaat suñu xel yi ba tey ci Alquran, mu ne: mathalu alladina ittaxadu min duni illahi awliya kamathali al-ankabuti ittaxadat bayta wa inna awhana albuyuti la baytu al-ankabut law kaanu yaalamuun. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo yaakaar leneen lu dul Yàlla, di bokkaaleeg Yàlla, di jaamu leneen lu dul Yàlla, di wóolu leneen lu dul Yàlla, Yàlla nee na ñooñu, exemple bi may joxe ci ñoom dafa mel ni njargoñ boo xam ne dafa ut néeg. Xam nga njargoñ moom su utee néeg ba néeg bi pare, mu dugg ci biir néeg bi, boo taxawee ci biti da nga koy séen, lépp a mu ngi ci biti. Ku yaakaar keneen ku dul Yàlla, noonu nga mel, amuloo benn, benn, benn sécurité, amuloo ko. Yaakaar Yàlla rek mooy tax nga am sécurité. Wóolu ko, jox ko sa bopp mooy tax nga am sécurité. Waaye yaakaar keneen ku dul Yàlla wala wóolu keneen ku dul Yàlla du la jëriñ dara. Moo tax Yàlla ne: wa inna awhana al buyuti la baytul ankabuti law kaanu yaalamuun. Mu ne néeg yi, néeg bi ci gën a ñàkk solo mooy néegu njargoñ. Njargoñ la koy lekk bu ñëwee da koy booleeg néegam ba yëpp lekk. Kadalika képp ku yaakaar ku dul Yàlla, képp ku wóolu ku dul Yàlla, képp ku sukkandiku ci ku dul Yàlla, képp kuy bokkaale keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, kooka yaakaaram noonu lay tasee ni néegu njargoñ wa. Na muy tasee yaakaaram waxtu wa nga xamee ne dara ñëw na bëgg koo lekk, boole koog néeg ba yëpp lekk, kii itam noonu lay amee yaakaar boo xam ne yaakaar bu tas lay doon. Kon loolu jar nañu bàyyi si xel bu baax a baax. Su ko defee kon, insha Allahu tabaraka wa taala, foofu la ñuy taxaw ba beneen jotaay. Ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
GMTV, preaching Islam based on Quran and Sunnah.